Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières, moom nag dafa daal di sàkku rek ci autorité yu bees yi ngir rek ñu daal di def ab mandat d'arrêt pour président bi nekkoon fii njiit, muy Macky Sall, ndaxte nee na crime politique ak économique bi mu def fii ci biir Sénégal, junj na tam ak problème yi fi amoon ba mu pousse élection yi, daal di dugal ay mbir yoo xamante ne nii fële ci Assemblée nationale yu mu ñaawlu. Moom sax ci jëmmi boppam nekkoon na victime, ndaxte 2021 fii ci aéroport bu Blaise Diagne lañ ko jàppee woon ba tëjoon ko kaso. Looloo tax daal mi ngi sàkku ajaratu ngir rek ñu daal di xoolaat li nga xamante ne ni président bi def na ko fi ci ay yàqu-yàqu, ñu jëm koo lijjanti. Juan Branco moom itam démb doon na benn juge doon na ko déglu fële ca Madrid ngir rek jàpp bañ ko jàppoon fële ca Mauritanie, mooy bi mu ñëwee woon Sénégal. Te ñu doon jamono yooyu ci la procès Ousmane Sonko beeg Mame Mbaye Niang ak jafe-jafe yi fi amoon, muy ñibbi nag di dellu dëkkam di làqatu bañ ko jàppee woon. Moom nag bëgg na plainte boobu nit ñi nga xamante ne ni concerné na leen, ñu daal di leen di déglu ñoom itam. Omar Gueye, mu mel ni daal gars yi fi mu toll nii bëgg nañ ñu lijjanti lépp loo xamante ne ni rek ay ñaawteef la woon ñu defoon ko fii ci biir réew mi, ñu daal di ci teg loxo, su ko defee ñu lijjanti ko ba mu sotti.
Waaw, Boubacar Seye di ko nuyu bu baax, njiitu Horizon Sans Frontières. Waaw, Boubacar doon koo xam ne victime régime bi la quoi. Waaw, ci jamono yi mu génne woon benn kayit ci wàllu immigration di laaj fa la xaalis bi dugg. Gars yi dugal ko kaso. Bi mu génnee sax ne après ci la Waaw, wéradi ba léegi.
Feebar. Wallaay.
Waaw, di ko ñaanal suñu borom yokk ko wér. Mu doon ku bëgg Sénégal.
Amiin, amiin.
Loolu man xam naa ko parce que mus naa dem siège am, mus a def ak moom émission, mais ñu waxtaan ci lu bari, mu war ma loo xam ne sax gëm naa ni ñi mu ko woon bariwul quoi ci côté famille, mais da nga xam nit ku bëgg Sénégal, koo xam ne bu ko neexoon rek toog. Waaw, am na xam-xam, jàng na, est-ce que du woon professeur mathématique, yor kayitu Union européenne, mais bàyyi lépp ñëw Sénégal. Man bi ma dajeek moom sax loolu laa ko laaj. Ku bëgg Sénégal la te mënoon nekk ci leneen. Léegi nag li mu wax ci mandat d'arrêt, waaw, parce que mandat d'arrêt da nga koy def koo xam ne peut-être que ci wàllu yoon am na fu yoon jaar ak moom ba ne dañ koy topp am déet, mu xëttu yoon daw dem làqatu ji, ñu koy wër xamuñu fu mu ne, wala yoon yëkkati daan jox ko, wala yoon convoqué ko ñëwul. Te ñi ma dégg ñu bari dem nan, yëguma fu leen àttee ba ne da leen convoqué te gisuñu leen. Bu doon ni tey ji da leen a àtte wala ñu épinglé leen wala ñu interpellé leen ci wàllu yoon ci benn dossier, wala ay corps de contrôle génn ñu ne ñii kat teg nañ ci ñoom lii, wala yoon convoqué leen gisuñu leen, ñu ne na lancé mandat d'arrêt pour que ñoom ñu war a ñëw. Loolu tax pour man mandat d'arrêt teel na, teel na. Li gënoon mooy tëj frontières yi wala boog ñu tëj aéroport bi di surveiller kii dem ak kan mooy dikk. Loolu aussi da ci am solo. Li Boubacar wax nag, lu tax xel di ci tey mooy li Macky Sall mujj a def te démb ñu ciy waxtaan.
Passeport diplôme.
Waaw, le fait que rek mu yaatal ko, ñi ko warul woon am am ko, ay ancien ministre mën ko am ak yu bari, comme si da leen bëgg a may possibilité ñu génn daw. Waaw, parce que bu nee wupp sàccee rek nga daw te doo sàcc bi, du ñàkk ñu jaawale ak sàcc bi. Te dama gis ci passation de service yi ay ministres yoo xam ne liñ def nit ku ko bu ma tàggoon du ko def, maanaam taxaw ni man kenn mësuma épinglé, kenn mësuma lii nii, kenn mësuma lii nii, setal sa bopp te ci penc te yow amoo looy reprocher sa bopp. Parce que tey ji ministres yi presque matoon nañ 40, ñu bari def nañ passation dem seen yoon, kenn déggu leen. Passation bi nit ñi sa bàyyiwuñ ci xel. Ñooñu peut-être amuñu lu ñuy reprocher seen bopp, mais daf ci am ñoo xam ne dañ na wuub rek ñu yuuxu quoi, comme genre Pape Malick Ndour wala benn kii.
Mansour Faye.
Mansour Faye ak borom Prodac.
Mame Mbaye.
Loolu pour man da nga ko doon bàyyi justice, mais le fait que ñu ne bëreet rek ñu taxaw, maanaam foofu ñu ngi def justice boo xam ne ñoom ñu ngi setal seen bopp, alors que justice yoon nga war a dem ñu setal la, mais du yow yaa war a taxaw ci penc bi dara xewagul rek nga ni non man defuma dara. Man loolu xawoon na ma inquiété. Loolu am na sax sama gars yi ma toogal, ma ni leen ñii de sama gars yi ma ñii de ñu naan Taxaw nii di wax, ñi ngi taqal seen bopp sax, wóoruma ñoo def wala deful, parce que wuub rek ñu yuuxu naan setumaak defumaak, maa ngi uti liggéey ak ne maa ngi ci dugg. Pour man loolu mënoon na ñàkk. Léegi nag bu dee ci mandat d'arrêt bi, bu ñu yàkkamti dara, parce que sàcc bu dul rëcc jaruta yàqi nalaw. Parce que aussi dossier yu ñu seex ak ñoom ci réew mi fii bari na, mais man bugguma nga bëgg a def yoon ba jalgati yoon. Waaw, nguuru Jomaay wala Sonko, bu ñu yàkkamti dara.
D'accord.
Lépp lu ñuy def rek, buñ daanu ci piège yi Macky Sall daanu woon ba xool après justice bi bari na ci li yàqal Macky Sall ci lu bari.
Ci la bokk.
Mooy di xëtt yoon pour régler yoon.
D'accord.
Kon tey jii lépp loo xam ne yoon da ko war a def, nan bàyyi yoon jaar fu mu war a jaar. Am nañ ministre de la justice boo xam ne ñu bari jàpp nañ ne maandu na te mooy def liggéeyam, na leen bàyyi ñu def seen liggéey normalement. Léegi bu demee ba war a egg ci ay mandat d'arrêt ak yooyu, parce que aussi loo gis processus la ak procédure, mais doo tëb rek gis ab kilifa di dem rek nga ni non, nan ko def mandat d'arrêt.
Léegi Juan Branco nag.
Non, Juan Branco mooy bu mujj, man dama comprendre bu mujj bi la.
Bu Mauritanie bi.
Wala Bu Mauritanie bi.
Mauritanie. Waaw.
Biñ ko jàppee foofu.
Biñ ko jàppee foofu, lan lañ ko def?
Diñ boole ko.
Mais dañ ko delloosi.
Waaw, dañ ko delloosi avant.
Parce que moom mu dafa nekkoon sous le coup de mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt, yoon daa am lu mu wax, mooy réew ma nga ko defee lancé la ko, bis buñ la gisaatee teg la bët.
Dañ laa war a jàpp.
Da la war a jàpp. Léegi nag mandat d'arrêt bi, est-ce que ni ñu ko defee woon noonu la? Est-ce que respecté woon nañ procédure yi? Loolu tax sànq ma naan la nguur gi bu nangu sax ay comme Boubacar Seye wax na ko rek ñu ne non mandat d'arrêt, nan jaar fi leen yoon jaarloo ba ëllëg duñ ci am yaraange. Mais bu dee ni kaawu Juan Branco, bu dee mandat d'arrêt bi amoon na, mandat d'arrêt li mu wax mooy fépp fu la gis da la war a jàpp indiwaat la. Kon pour man fi ñu jaaroon nag Branco, naam bi ñu ko jàppee ànduma ci, mais man tey jii gisuma tey jii pourquoi Branco war a porter plainte ci situation bi toll noonu, parce que bi ñu ko jàppee téye nañ ko, bi ñu ko téye aussi bàyyiwaat nañ ko mu ñibbi réewam. Parce que aussi boo nekk sous le coup de mandat d'arrêt, mi ngi mel ne sunu xarit bi Ngagne Demba Touré, bi mu ñibbisee danoo appliquer loi bi ci moom, parce que dafa nekkoon ci comme mandat d'arrêt. Mooy fu la gis na la jàpp. Bi ñu ko gisee jàpp nañ ko, waaye bi ñu ko waree bàyyiwaat bàyyiwoon Sous contrôle judiciaire loolu.
def ko sous contrôle judiciaire. Assane, naka nga jàngatee gars yi comme Boubacar Seye li mu wax par rapport ak mandat d'arrêt bu ab kii Macky Sall ak Juan Branco bi?
Waaw, Boubacar de li mu wax xañ naa jàngat bu ndaw rek, comme li ko El Hadj Sandiogou waxe woon tey suba. Ginnaaw ñoom dañoo fal ay njiit yu bees. Ñu jàpp ne njiit yu bees yi mate nañ li tax ñu fal leen, nañ ni tekk may leen. Bu fekkee nag seen xam-xam wala seen gis-gis àggu fa, ñu doog leen a wax ne leen def leen lii wala def leen laa. Mais mënuguñ toog rek ñu naan lii ngeen war a def ak def leen nii def leen laa. Il faut que ñu bàyyi leen ñoom ñu def li ñu war a def. Buñ ko defu ñu doog leen ko wax, mais teel na. Beneen bi it moom boo gisee li taxoon ñu téye ko, su ma juumut dafa am ab xibaar bu mu joxe woon si waa bitim réew.
Ci doon laaj.
Ba mu ko sa joxeet munta am preuve bi. Loolu taxoon ñu téye ko. Te ba léegi ni loolu walaabal na si gouvernement yépp. Kon daal ginnaaw nit ñi dañ lay diglu, boo dee wax da ngay indi preuve teg, wala soo munta am preuve nga daal di jéggulu. Loolu moom fii ak yaa ngi koy def mën ngaa bañ a am problème. Voilà, kon ñaar yooyu loolu laa si am lu ma leen wax. Bu dee
Amoon na preuve.
Amoon na preuve, lu tax joxewu ko?
Non, amoon na preuve, preuve yi la génnee, ñu ni ko waru ko woon génnee.
Waaw.
Boubacar Seye, son problème c'était ça.
Maanaam daa am preuve génne, ñu ne ko waroo ko génne.
dafa Génnee ci benn ndaje bi mu demee waa Union européenne, ñu waxtaan ci mbiri immigration clandestine.
Laajte woon.
Léegi mu posé question, maanaam waaw, bi ñu demee ci ndaje bi. Ndaje bi lañ génnee kayit gi.
Question la posé.
Mu ne Sénégal dugal nañ fi temps ci xaalis.
Mais joxewul preuve yi.
Non, mais ngeeg les preuves.
Non, mais joxewu ko.
Non, parce que bu ko defee ñu ne
Preuve yi lañ ko doon
Ay question yu mu laaj
recel de document administratif.
Ay question yu mu laaj Mais joxewul preuve.
Mais dafa ne yor na. Maanaam ndaje bi mu demoon dafa ne yor na
Preuve yi lañ ko laaj.
Waaw, mais joxewu ko.
ay preuve yi wane ni dugal nañu temps ci xaalis ci mbiri immigration au Sénégal.
Mais jotu ko
Waaye xaalis boobu anamu.
Question.
Preuve non, doo jël kayit bi du ko publier nii, doo ko def mukk ci àddina, boo ko defee yoon
Question la posé.
Mais bu demoon si yoon Buñ ko arrêté bu wane woon kayit ba yoon duñ ko.
am fu jaar ak yow. Mais nee woon na yor na lépp, xam ne yor naa les preuves ak preuve yaa ngi nii bokkul.
Loolu
Mi ngi mel ne mbiri Prodac loolu Ousmane Sonko waxoon.
Waaw, boo ko génnee rek.
Maa ngi ak moom. Mais boo ko génnee leneen dala ciy fekk.
Boo ko génne wutit leneen fekk la ci, est-ce que kon jërut wax? Ginnaaw boo génnee leen fekk la si, boo génne wut leneen fekk la. Kon réew mi fi mu toll nii jar naa tiit de.
Juan.
Waaw, Juan Branco nag moom na wax lan lañ ko doon digloo te bu mu si génn si Sénégal. Li nga wax nii Ngay dañ ko doon diglu, fan lañ ko doon digloo?
Madrid.
Madrid googa na wax seen problème booba lan lañ ko digloo, nañ ko leeral. Mais waa Madrid duñ ko woo di ko diglu mu tudd ci Sénégal, déedéet, du mbirum Sénégal, mbirum Madrid la ak moom. Bu doon mbirum Sénégal fii lañ koy réglé.
Ci Assane.
Non, dama lay wax rek, xam nga gars yi ay nandate lañ. Ban problème la am ak waa Madrid ba waa Madrid doon ko diglu, nañ ko wax. Mais waa Madrid mënuñu ko woo di waxtaan ak moom mu tudd ci Sénégal. Sénégal kat wax dëgg Yàlla loolu dañ ci opposé wu, suñu yoon nekku ci.
Jiitit kay.
Waaw.
C'est bon. Jaratu.
Mu jox kat Alaaji.
Jox.
Na jox.
Ajaratu. Waaw, Boubacar Seye.
Waaw.
Waaw, man de man na li mu wax noonu, mandat d'arrêt dafa rëy.
Torop.
Contre benn ancien chef d'État. Donc defe naa ni loolu lu leer naññ lañ koy toppee chef de l'État. Amaa nag des fois mu def na 10 jours kaso. Xam nga wàcc aéroport rek ñu téye la, nee na jabet bi mu am sax fa la ko amee. Yooyu yëpp day naqari ci xol. Ba tax na lépp loo yëkkati rek xam naa da nga koy xeeb pour nit ka la ko tegoon. Man loolu rek laa ko jàppee.
Mais dafa sukkandiku ci dégâts yi am.
Waaw, wax na sax ba wax ci amnistie bi, liir naa ko barki de sànq. Waaw, léegi nag li ci des mooy Juan Branco moom enlèvement bi muy wax lan la? Ñun Espagne dañ fa sañ a dugg illégalement. Ñii di def immigration clandestine sax, bu clandestine sax buñ fa duggee ñu jàpp leen. Waxatuma laak moom mu jaar ci yoon woo xamante ni yoon bu leerul la, jaarul aéroport, jaarul dara, laqatu ba egsi ci biir réew mi, génn di ñibbi. Kon kañ bu mandat d'arrêt amee nañ ko téyewaat indiwaat ko. Moom loolu lay dénoncer, nee na enlèvement la ko tuddee, mais après du bàyyi nañ ko mu ñibbi waaw.
D'accord, Alaaji.
Waaw, xam mandat d'arrêt de defoon nañ ko Poutine. Gars yi annoncé woon nañ mandat d'arrêt Vladimir Poutine. Waaw, Poutine moom defe naa ni biñ ko lancé it yoonam nekku ci, mi ngi wëndeelu te gars yi mënaluñ ko pikini. Waaw, mais xam nga boo gisee Boubacar Seye li mu wax ni ne mandat d'arrêt, man damay wax ne paaka kenn du ko jiitu ci mbar. Tey suba ci loolu lañ doon wax, ma ne leen man dama jàpp ni gaa yi ñi ngi ci niñ bëgg gaa yi nekkee ci lañ ci nekkee wut, waaye ñi ngi ci. Parce que bu dee tey da nga fal ay ministre, fal ñoo xam ni ñoo yore yoon, fal ñoo xam ni ñoo yore kii, fal ñoo xam ni ñoo yore kii, yooyu ñoo war di wax. Waaye mbir yi war sa tegu rek cim xel. Njortu naa ni Assane mii def na ak jubadi rek, ma ne nañ leen ko jàpp. Njortu naa ni ma jigéen def nañ jubadi, nañ ko, maanaam ci ay njort. Loolu moo ñu dugal ci lii ñu nekk de. Bu leen fàtte ni dañu toll woon ci réew mi ci jamono joo xam ni béti mën naa toog fee yor groupe WhatsApp am daan ne ya fan yi Omar li mu wax ci télé bi loolu war nañ koo jàpp, ñu dem jëli ko. Maanaam yooyu warta demee noonu. Tey ji am na nu ñu dénkoon, ñenn ñaa ngi fëgg seen dënn naan set naa wecc. Waaw, nañ xaar bañ setal leen, parce que dañ naan ndënd du tëgg boppam.
Déedéet.
Dañu war a bàyyi ba rapport yi génn, parce que am na ñoo xam ni am nañ ci xereñ nag dëgg nag. Gaa yi mën nañ de, gaa yi xam nañ bu baax a baax. Wallaay gis nga fii am na ci ñoo xam ni seen liggéey mën nañ ko lool te dinañ ko liggéey. Te ñooñu bés bu ñu liggéeyee mën na diire. Gis nga Macky Sall ni mu ko defee woon, président Macky Sall ni mu ko defee woon, boobu mooy façon politique bi. Yor nguur gi rek na ya Ablaye Wade sàcc na kii, dindi nañ lii, dindi nañ lii, yóbbu nañ lële. Loolu mooy politique bi. Loolu falu nga ba noppi, mais ba tey bàyyi woon yaa ngi ci politique. Comprendre ñii système bi mënut a warta doxee noonu, parce que xam nga lu tax ñoo xam ne jaar nañ ci administration, comprendre nañ yëf yi ni muy doxee. Maanaam tey jii ñi comprendre gut ñooy jéem a gësam garab gi rek, mais bagage yi incha allah léegi mu wàcc. Ku ci set dinañ xam ni diw set na. Bu dee président Macky Sall li ñu koy tuumaal dinañ xam ni kii na, te lu cay am yoon moo koy wax, waaye du caagi ni autorités yi mën nañ ñëw naan nañ leen jàpp kii ak nañ jàpp, mais yoon moo koy wax. Comprendre nga, ñu lancé la nga xam ne moom la ñu war a bu ko defee ñu xam ni réew mi tegu na ci yoon quoi. Léegi nekkatul ni président bi mooy bëgg lii def ko wala kii mooy bëgg lii def ko, influence bi dañ quoi. Parce que buñ duggaat ci, buñ duggee, buñ fexee ba dugg ci mbir mi, nit ñi jàppeewaat justice ne nit ki da ko yor ngir fajee ci mer, parce que xam nga li mu expliqué ça, Mën na nit am na ñoo xam ne mën nañ déggee ne lii moo tax Boubacar waxee fii. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne mën na tey jii état bi am na noo xam ne bu ko doxalee rek, politiciens yi dañuy tëb nag, boobooy gën a baax ci ñoom.
Opposition.
Waaw, dañuy tëb ci nag daal di politique, opposition bi dañuy tëb ne voilà, gis nga leen léegi dañuy politiquer affaire yi. Politique am na ñoo xamante ne bi tey loolu lañ bëgg de.
Loolu rek la ñuy xaar.
Mais dinañ fexe am opinion bi ñu ne ah, gars yi de vraiment li ñu doon promettre commencé nañoo wàcc. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy xaar. Léegi nag kenn du leen may loolu. Na gars yi liggéey li ñu war a liggéey, teg ko fi ñu ko war a teg ci yoon. Képp koo xam ni yoon moom xam na ni gisuñu ci yow dara, rapport yi gisuñu ci yow dara, ñu publier ne bon, lii fekk nañ fa lii lii lii, ñu wane ni kooku ay mbiram leer na. Parce que mën ngaa jàppee nit nag sàcc fekk du sàcc, waaye mën ngaa jàppee ni nit kii du sàcc fekk sàcc bu rëy la, Ali Baba la. Donc loolu nag yoon a koy wax. Waaw, yoonay wax ne kii mooy Ali Baba wala kële du mooy kii.
Du lii.
Waaw, waaye daal ñiy wër seen fëgg seen dënn naan set naa daal, li tax ñu di ko wax man jaaxal na ma. Ñooñu war moom xam naa ni.
Gaa yi leen di rogo jeeru.
Ah.
Gaa yi leen di rogo jeeru.
Non, ñooñu dañoo topp.
C'est pas intelligent.
Xam nga tey ay booy yu nekk ci internet bi di partager naan nañ leen jàpp diw, nañ leen jàpp diw, bu la yëngalee rek dafa mel ni yeewi leen dafa niroo ki loolu.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.
Xam nga waa ji da doon dàq sàcc ba ñëw, sàcc bi jàkk jokk rek daal di taxaw dugg ci mbooloo mi, waaye jéegi dana wuub rek, waa ji ne bëri de mun a fele sàcc ba.
Maa ngi dëgg daa war a naan ak.
Xam nga boo ñëwee fekk mbooloo mu toog rek, kii moo xamul mu ne eh maga rek, waa ji daal di bëri. Xam nga parce que jàpp na ni moom xàmme nañ ko.
D'accord.
Ñu ne ko yow.
Noonu ajaratu, lii moo nekkoon tey actualité du jour bi, di leen jox dig daje suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah, ba suba ak jàmm. Merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall.